Rahmaani rahim. Jërëjëfati Borom Tuuba, amul morom. Jërëjëf Borom Tuuba, jërëjëf Borom Tuuba, jërëjëf Borom Tuuba, jërëjëf Borom Tuuba. Ragal péete mën naa tax ba nit ñàkk la ma amoon, banaa ñépp tey fa fu moy ci buumu ku Borom Tuuba. Jaloore yi Borom Tuuba xanaa rëy ga yéem na leen, da ko nettalil boppam ku mën tey na moom Tuuba. Fa wallaahi ànd ak yow bi subu biñ ci doy na lay, ku juuyoog Sëriñ Tuuba du gis gaaya jëm Tuuba. Bu neexoon Borom Tuuba ku dingat toroxu fata sëkkat yërmandeem jaataxa ndekon kenn du dem Tuuba. Rëy jëf te wéetalal xuloo dawoo jaaxle woo, xanaa men nu mbubbum ndam mi am yaa ko sol Tuuba. Waxoona bu dul kon diw samay mbir du jëm kanam, danga jéggi mbindeef yépp li tax nga am Tuuba. Mosoo daw ngir bu say saay te waajoo fi dégg tey bu koy pontu doon jam doo tutal mukk waa Tuuba. Taloy wax mosoo fat waxatu doo daw ngir ku ragal, ku naa tey dafay kabbar na njukkal Borom Tuuba. Waxoona ba may masla ba saanooni baal ma tey, danga sax ci sak jaamu tanaa lee ma dem Tuuba. Ba buur ak sëriñ si ne ku lew toog tubaab bi xam, danga wax ne man dey kenn du tee may Borom Tuuba. Yoway jant boo déggee ñu naa weer wi leer na tey, xanaa booba yaa fenkul na ñuy ber Borom Tuuba. Amoo kem amoo maas tey, ku muus nag te bëgg raw kemam yépp nay wéetal di kennal Borom Tuuba. Amul kuñ ni sang may tey yemoona gosam cundum, doo ab xut bu dul yonnen danga wet Sëriñ Tuuba. Moomum Sëriñ Tuuba ku koy sakk nak xamul nde Yàlla tapel dundam ci dundu Borom Tuuba. Rëyug may de war naa tax ñu wax nag ci kaw li kaw, jërëjëf Borom Tuuba, jërëjëf Borom Tuuba. Waroon naa waral nag tey ñu fob ruuy jox ko ko diggantal sunuy kër baay ak i ndey di dem Tuuba. Muhammad Rasulillah xam naa ni bëgg na tey ndela sopp kuy way lool ak ay kañ Borom Tuuba. Muhammad Rasulillah xam naa ni bëgg na tey ndela sopp kuy way lool ak ay kañ Borom Tuuba. Bismillahi rahmani rahim. Barke Borom Tuuba. Sëriñ bi meew mu neex mi munu nampal, jik nanu doy nanu te moonu màggal. Ku mën la rikki nga bu malaaka bam sew, mbaate nga bewloo ab yonent bam bew. Say fexe mën la teenu gëm sëriñ bi, suñ xolaatee ci daam borom baraak bi. Borom Tuubaa nu doy te moonu gàddu, mooy ki nu attan moo cëral Mam Abdu. Nun bootu nan Muy nañ ci daam bu yàgg ca alamul arwaahi loola mag. Borom Tuuba sopp jëmmam di ko bége, moo gën ci Yàlla gépp jaamu gu tege. Borom Tuuba ci yow la xol yi di jege, ku ko yëgul gone la guy dawala mbege. Borom Tuuba ci yow la xol yi di jege, ku ko yëgul gone la guy dawala mbege. Yow mi di wut ngërëmal buur Yàlla ndax gisuloo Seex Bamba jàmbaar ji tax ñu nekk axraaru. Ki woote woon màggal gi fii Tuuba ba ñëpp di fëx, jàmbaari maam Cheikh Rafal sangu borom daaru. Moo kenn naloon Yàlla gëm yeneen ba mooy kawayoon qalbi lahu fi itaabil jismi takraaru. Sellam nga semmal na seelu noon yësal sëli woon ngir suul ko mësta tawat te mësta bakkaaru. Budul woon ak moom ku gëm buur Yàlla doo ko wégal mbaa doo ko gëm, moo ni woon Yàlla di xaxaaru. Tawhiid bi jar wax dëggantaan Bamba rekk a ko am ngir luñ ko def weddiwul te woon na amaaru. Jëm nañ ko ay rabbu gas nañ suul ko door ko fetal tiifal ko ay fani fan teewul di sakkaaru. Tubaab yi jël ko dem ak moom jëm Gabon ni c'est bon buñ egg faatoo fa ànd ak nan ba Makkaaru. Sëñ Bamba jël xalimaam di kañ borom bokkum moom tiitul raful jublu rek sangam ba Muxtaaru. Allahu akbar, Allahu akbar, Bambaay waaja waaju ko bañ bañ Yàlla bañ Mustafa bañ gaay abraaru. Ayoon ayoon yaa budu ñàkkoo xorom ragaloo te bakku woon ndam woo yaay ngeen gi abraaru. Yaa mata xam mata gëm yow Bamba yaa mata am waaju la am am na ngeen gi ndam ci lasraaru. Bismillahi rahmani rahim. Barke borom Tuuba mboolem ñu wi ca gaaña ak ña mujj amul ci ñoom ku ko ci man am ko jum. Mboolem ñu wi ca gaaña ak ña mujj amul ci ñoom ku ko ci man am ko jum. Maa Ibra góoru góor ñi bajjo faalu sakkal ko am kem daaram ni njaalo mooy nattuwaayu gaañi nam mu Yàlla mooy yemu way bi kenn du weesu xalaat. Ku jigi daak sawru faal say say la ku weddi mbuutu Yàlla kay yéefar la. Kuy sikki sàkk sawru faal say say la ku weddi mbuutu Yàlla kay yéefar la. Nawlem amul Cheikh Ibra kenn du xam ci pëndi jéegum waa ji ko soobu pënd kenn mës la gis ku mel ni moom ci diine amul ci bii daani ak soodaani ab sañ-sañam mësifu ko sañaane ca Adama ak Muhammadul Kamali lim sëf ci buur ba noppi daat ni yommu kuñ ko sëfoon ca buur ña doxam damu. Lim sëf ci mbuur ba noppi daan ni yommu kuñ ko sëfoon ca góor ña doxam damu. Lim sëf ci mbuur ba noppi daan ni yommu kuñ ko sëfoon ca góor ña doxam damu. Kenn mës la dégg fenn aw doxinam mooy royu way bu jubbi ngir jëfinam. Kenn mës la gis ku mel ni moom ci diine.
Ak sodaani kenn mës la dégg fenn aw doxinam, mooy yu way bu jubbi ngir jëfinam. Kenn mës la dégg fenn aw doxinam, mooy yu way bu jubbi ngir jëfinam. Sibru Faal góor ñëpp yem da yomba, ñamal ku mag ndaw mën la lal jëgam ba, amul ku lamboo martabam ci Yàlla. Diñam ba diis na góor ña góoru góor la, ca jooja way aw jooja way mam sawru lëppul ca Yàlla amul xayrul xayru ne sëpp sëw ma Ibra Faal yéeme. Kenn mës la gis wi melokaan moo tiime, mooy ngëm gi tax nu gëm di dox ci dëgg. Waaju ko noonu di nga rus ba sëgg. Dal Yàlla ne ku noonu lamp bon na, ku weddi ngëm nu muy demee aljanna. Dal Yàlla ne ku noonu lamp bon na, ku weddi ngëm nu muy demee aljanna. Ma nattuwaayu ngëm yi ngëm mbootam la, ku gëm na xam ni xoromus naaram la. Moo wane ngëm, moo jara gëm mam lamp, mooy ak way bi gën a jub moo jàmp la muy defal góor ba mu mat ba motti te jaariwul ci mën na def ko xam na wi yoon waa ma Ibra Faal góor jotiwul fa muy toog. Ku mën na def ku xam na wi yoon waa ngoo ma Ibra Faal góor jotiwul fa muy toog. Diine amul ku mel ni Sëwru Faalu, moo gëni buur bir na ku am musoonu. Kenn mës la dégg fenn aw doxinam, mooy royu way bu jubbi ngir jëfinam. Ma Ibra Faal siidi rijaalu lahi, abu rijaalu lahi serru lahi. Ma Ibra Faal siidi rijaalu lahi, abu rijaalu lahi serru lahi. Ma Ibra Faal siidi rijaalu lahi, abu rijaalu lahi serru lahi. Cheikh Ibra Fall yow rek a jëf ba lagge, mboolem kamal yu mag yi yaa leen jage. Góor mën la jëf ba dab ko loola faat na, mbootam ma dis na góor yi ahlu sunna. Cheikh Ibra Fall nuuru rijaalullahi tawhan wa karhan daiman lillahi. Cheikh Ibra Fall kandiyatul ilahi, nuurul hura zirru kamalillahi. Cheikh Ibra Fall rahmatu rabbil alamin, sayyiduna Ibrahima sayyidul awwalin. Bismillahi rahmani rahim. Jërëjëf Borom Tuuba, jugal nañ di santaan la ngir yaa fi gën, te ñun Mbàkke yaa baax ci ñun sant nañ. Jugal nañ di santaat la ngir yaa fi gën, te ñun Mbàkke yaa baax ci ñun sant nañ. Rawee nañ ci yow Mbàkke yaa tax ñu raw, te yaa may ñu tawfiix de ñun sant nañ. Jëriñ jam ñi yaa def ko yaa say xanaa, njëriñ yaa ko yor Mbàkke ñun sant nañ. Fajugu aajo yaa yor ko yaa say xanaa, te yaay faj suñuy aajo ñun sant nañ. Texe jam ñi yaa yor ko yaa say xanaa, texe nañ ci yow Mbàkke ñun sant nañ. Borom màggalu Tuuba santay li wara ci yow faw Mbàkke de ñun sant nañ. Ruuyi jam ñi yaa yor ko yaa say xanaa, yërëm jam ñi yaa def ko ñun sant nañ. Walay ñun de xam nañ ni yaa say xanaa, dogon yow.
De duñ baax le ñun sant nañ, walay ñun de xam nañ ni yaa say xanaa dogon yow de duñ baax le ñun sant nañ. Muccug jam yi yaa yor ko yaa say xanaa, ci yow rekk lañuy muccee ñun sant nañ. Tuuba ñeel na mboolem ku jug bëgg la, Sëriñ Bamba yaa gën ci ñun sant nañ. Borom muñ mu neex ma te kàddoom ga neex te kaalaam ga jot lool de moom laa di way. Borom kaala googe waral kaala yi, ku tal kaala wooti na koy sant tey. Borom dalli karbat ya moo tax ba nuy maraaki su tey jii di sant ak di way. Borom fiduwa ak ngor ga ak jom ji cey, borom jom ja jom man nañi ak ñëwi. Fitam waa waral tey ñu am fet gu rëy, te mooy màggalam gi ndamam laa ngi ciy. Ngoram gee waral wit ñu doon doomi gor, dogoon ak ngoram ga ñu doon doomi moy. Ñu delloo di santaat la yaa say xanaa, amu maas morooman te woo ñeeg ñëwi. Borom col gu weex gee waral rafle wuñ, dogon moom dañuy rafle bay ngemb tey. Borom col gu weex gee waral rafle wuñ, dogon moom dañuy rafle bay ngemb tey. Ku tal sañ sawal ci bu otom jug di dem, na yëg lépp mooma xewal yaa ngi tey. Te moom fas la daa war te tey noo ngi nii, oto kii bi yoonun la nuy war di wéy. Borom tukki boobee waral tukki, tukkem baa waral it ñu tal tukki tey di dem ak di ñëw, ndaxte moo dem ba ñëw, bu dul woon demam ga de duñ tal ko tey. Ñu delloo ci santaat la yaa say xanaa, amoo maas morooman te woo ñeeg ñëwi. Ku lay dendaleek kenn moom daa xamul, ku lay dendaleek kenn def mooy gu rëy. Ku lay dendaleek kenn moom daa xamul, ku lay dendaleek kenn def mooy gu rëy. Salaatan salaaman alal Mustafa, ci barkeb Xadiim mi na suñ lépp dox. Salaatan salaaman alal Mustafa, ci barkeb Xadiim mi na suñ lépp dox.